Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyu siyaara waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Waa mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, di daaray internat yi waa Xikma taxawal ci Thiès ak Touba, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tuut tànk, ñu jàngalal la ko alxuraan, yaral la ko ci ak taalibe, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amate solo. Tey ñaan képp ku ko déglu, taalibe bi Sëñ Touba bu ko déglu, na nga ko jottali sa moroomum taalibe, mu jottali ko moroomam ba mu àgg ci ñi nga xam ne ni xëy na ñoo tax ñuy wax. Te mooy ñan? Mooy xeeti nit ñoo ñuy wax ay wahabit. Ah, ay wahabit, man nag dama ne woon sax du ma wax ci ñoom, waaye nag koo ne duma la topp fa ngeen jëm daa soriwut. Te it seen sëriñ yooyee ñuy dégg ñu leen di sellal la ka défendre, lu mu leen jaral rek, sunu sëriñ bii nuy gis war na noo jaral lu ko ëpp. Kon nag kàddu yu ñaaw yi nga xam ne ni ñoo ngi koy jëfandikoo di ko jëmee ci sëriñ bi ak ci yoon wi, ñun tamit am nañ kàddu boo xam ne nii buñ ko waxee nit ñi danañ ko dégg, ñu daj la ñuy wax sànni ci àll ba, ndax lépp ay waxi caaxaan la. Ñoom day dañoo doon ñoo xam ne nii ñu ci bari ci ñoom ci réew mi lañu juddoo, yaroo fi. Am na ci ñoo xam ne sax ci Tuubaa gii lañu bokk, lañu bokkoon, fi lañ juddoo, yaroo fi. Tuubaa waajal leen, jàngal leen alxuraan bañ mokkal, mu jàngal leen xam-xam ba ñu sori, mu génne leen, ñu génn dem nag daal di soppeeku, jël yeneen xalaat, ñëw génn ci waa Touba. Yemuñ ca, ñu ne yee dañuy xeex waa Touba, waaye loolu moom mënula nekk. Am na ci koo xam ne nag dafa def ab audio boo xam ne nii tasaaroo na lool ci wahabit yi. Wahabit yi nag, bu ngeen ko déggee, mooy ñi nga xam dañoo juyoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nga xam ñoom alkitaabu sunna waxuñ ci dara, lépp ay lay la ak i tappale. Di dal nag ci mutasawifuuna yi, rawatina Cheikhul Xadim mi nga xam ne nii moom bu ñuy wax sunna ak alquran moom dëgg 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 moo tax, moo ko tax a jóg. Kooku li mu wax nga xam ne nii moom day ñaawal organisation màggal gi, di wax ne pas-pasu bokkaale la, noonu la ko waxee. Daal ne alal jiñ ci dajale nag ak cérémonie yiñ ci def, dañ koy def rek ngir démonstration de force, ngir wan nit ñi ne ñun am nañ doole wala yu demee noonu. Ah, moom day moo gën a xam ne loolu da koo wax ay taalibeem rek, waaye xam na ne Sëriñ Tuubaa moom wala kulli xaalin benn propagande bu mu mas a def amut. Dafa jëm ci Yàlla rek ne ñëw leen ñu dem. Moom kuy dem yaa koy topp rek, waaye moom dëgmal na boroomam te mas a wàññeeku ba nam àggee ci boroomam. Loolu moom leer na ko nañ ala kulli xaalin. Te am na ci ñoo xam ne kat ca seen taalibe yooyee la ñu doon doonee ay wahabit, waaye buñ ñëwee ci yenn sëriñ yi murit yi wala sax nangu nañoo am ay taalibe yi murit. Loolu nag xaw ma nees ku mën a tudde man laa ilaha illa wala ilaha illa. Nit bu fekkee da nga bañ mbiram, da ngay bàyyi léppam. Te Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne ni moo sos murit, la ko Sëñ Blaat waxe woon, dëkk bii di Tuubaa itam ab dëkkam la, moo ko moom, moo ko sanc, gor ko, dëkkee ko, moom ko.
Muy benn titre foncier, kenn yilif ko, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Kon koo xam ne dëkk bi neexu la, da ngay génn. Bokk na ci yam waxit ci yu ñaaw, nee na daje bi ñuy dajee ci màggal gi, nee na deesu ci jëlee dara, maanaam njariñ du ci génn, lekk ak naan képp la, rey ay nag ak i gileem ak i xar di lekk di naan. Nee na loolu la. Loolu itam njuumte la, da koo wax rek, ndax ñoom nag considération yi ñu yàgg a jox moom, ku ne xam ne ñoom ñun duñu ay jullit ci ñoom, waaye ndokk bañ moomu diine ci ñoom, ndax ay kuffaar ak ay musrikuun ak maanaam ñoom daal ay yéefar lañ ci ñoom. Waaw, aaya yi nga xam ne moom la jëfandikoo sax ci audio bi, aaya boobu ku ne xam ne bu fekkee ne jàng na sababu nusul bi, xam na ne tëgg ko fenn, wareesu ko moomale ab jullit, waxuma laa waa kër Sëñ Tuubaa. Te mooy yow yonte bi na nga bàyyi gaa yi nga xam ne ni seen dina dañ koo jàppee am po ak i caaxaan, daal ne àdduna nag war na leen. Wa darit la seen taxasu diinoom lawan wa lahiba, wa darit la seen taxasu diinahum laiba wa lahwa wa xarratumul xayaatu dunya. Aaya 80 ci suratul An'am, aaya 70. Moom daal ni mu was fa màggal gi daal, melo yi mu ko jox, ku ne xam ne màggal gi demeewut noonu. Ndax bu ñu demee ci aspect bu ñu njëkk wax, muy aspect diine, yaakaar naa dafa màggal si wut, daa gëj a màggal si xëy na, wala màggal si wut te it nettali wuñ ko màggal gi te seetaane ko, mën naa am ba noppi nag mu bëgg cee wax. Waaye waa Rawdu Rayaahin, defe naa ne bu fekkee ne wàllu aspect diine la ak berndeel ruu yi ci wàllu diine, liñ ci def kenn xamul nu mu toll, rawatina ren nga xam ne nii thème biñ ci indi sax mooy tarixa suufi yi, maanaam contribution bi ñu def ci dundal ak dund ngirum Malik, ba invité ci Mauritanie ak Maroc, muy loo am solo. Ñu def ci nag ay forum yu am solo, def ci ay jataay yoo xam ne nii ci penc Tuubaa yi fu ci baree bare am na fa. Yaakaar naa képp ku dund màggal gi, nit ñoo xam ne ni bañ màggal gi bi ñu xëyee, lépp njàngum alxuraan la, lépp njàngum xasida la, lépp tudd yàlla, lépp waxtaan la woo xam ne day dolli jullit bi, day dolli jullit pas-pas. Yaakaar naa loolu kum doyit ci wàllu berne ruu, kon da ngaa màggal si wut wala déggoo màggal gi wala xamoo ci dara. Ba waa Ibaadu Rahmaan sax ñëw nañ fi, jël nañ fi ay kàddu, wax fi wax yu rafet rafet. Bu dee aspect économie, expert économie di ñoom waxuñu li mu wax. Ñoom de nee nañ màggal mooy bis bi nga xam ne ci la économie Sénégal di yëngutoo dëgg-dëgg, maanaam ci lay màggee, ndax économie weesuwut milliards yuy circulé képp, te màggal ku ne xam ne milliards yuy circulé la. Yaakaar naa ne màggal gi bu ko sëñ bëggoon a fomm, ñu déggul wolof nekkuñ Sénégal, ñoom ñooy taxaw, ñooy ñëw ne ko doo ko fomm, doo ko fi fommee, waxuma laak nag waa Sénégal. Loolu moom daanaka jarul guddal, ñëpp la leer. Ba ci borom sereet yi nga xam ne ni sax nawet bi dañuy jógee ci dëkki àll yi ñëw ci màggal gi, fan yiñ fiy def muy ayu bisu màggal gi, nee na liñ ci amee mënuñ ko am ci 3 weer yi ñuy bay. Yaakaar naa nag kon loolu njariñ li ci nekk ci wàllu diine, njariñ li ci nekk ci wàllu social, njariñ li ci nekk ci wàllu mbokk yuy daje ak di gisee, li ci nekk ci ay njariñ la alxuraan wax rek: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bu ngeen bëggoon a lim xéewal yàlla, da ngeen ko mën a lim. Loolu moo nekk ci màggal gi, loolu moom ñëpp seere nañ ko. Yaakaar naa ne tubaab yi bind nañ ci lu bare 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 ci wàllu économie, économiste yi bind nañ ci ba tàyyi. Ñoom dañoo màggal si woon rek, ndax am na ci gone gu xamadi sax goo xam ne moom dafa wax ne bi mu gàddaayee ci dëkk boobu, ba ma fa gàddaayee ak léegi, ba ma gëjee dem ci seen événement ba mën na 7 at. Moom loolu la wax. Man de xawma bu gàddaayee waa dëkk bi màggal si wut, bu ko waxutoon xaw ma ni si koy xamee, ak bi mu ko waxee ñu xam ko itam xaw ma lu muy jariñ. Ak it képp koo xam ne da ngay gàddaayee ci dëkk boo xam ne nii nee nga kat yow da ngay rawale sa pas-pasee ci dëkk boo xam ne ni yow boo fa nekkee, foo mën a nekk ci dëkk bi da nga dégg noddu gi, nodd gi julli juróom da nga ko dégg bis bu ne juróomi yoon, ak foo mën a ne ci dëkk bi mu leer naññ. Doo dégg am tëgg, doo gis kuy tox, doo gis kuy naan sàngara, doo gis baar, doo gis kuy carte, doo gis casque PMI, doo gis ku sol lu gàtt ak yooyu yëpp. Wax dëgg yàlla nag, dëkk boobu ku fa gàddaayee ne damay wuti lu baax, la nga wax moom kenn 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 mënu koo firi ci àdduna. Te beneen dëkk boo dem burut bii rek da nga gis leneen, da nga gis ci yii ma la wax yëpp, mbaa nga gis yu bare bare yoo xam doo ci mën dara. Waaw, moom daal la sama wayjur benn waay bu mel ni ñii lam ko laajoon rek ne ko man daal damaa bëgg a dem ci dëkk bu amul murit, ndax murit yi dañ ma sonal.
Ndax xam nga dëkk bu amul murit nga wax ma ko ma dem fa, ndax murit dañ ma sonal. Mu ne ko waaw, xam naa ko kay. Mu ne ko ban dëkk la? Mu ne ko sawara. Sawara amul murit. Kon nag yaakaar naa koy daw Tuubaa ku nekk nag bu yeboo nga xam ne nii moom yaa ngi daw àjjana. Waxalaa kulli xaal, yu xaraam yi yaakaar naa ne muy sol lu gàtt ak sàngara ak ay cigarette ak ay carte ak ay tox ak yu demee noonu, ba ko Tuubaa di interdire ba mu koy tere terek mutlax. Tuubaa mooy dëkk bi ko njëkk a tere terek mutlax ci àdduna, ci àdduna laa wax de, dans le monde entier. Ndax bi ba 1986 Makka ak Madina tam ci xurum bi rek lañ ko doon tere, Makka ak Madina, waaye mën nga koo defee feneen ci biir dëkk bi te deesu la ko nekkutoon luñ tere ba 1986. Te boobu fekk na Cheikh Abdoulaye raxas ko ci dëkk bi ba mu set wicc. Waaw, kon nag liñ am nañ ko xam te jàpp ko. Ñun kat sunu borom tabaaraka wa taala dañoo yàkkal liyal manaafi'u bila akdaari fii daarati am nan wa tilka daari. Njëriñ yépp da koo jublu te àndut ak benn nax-nax. Sëñ Tuubaa mooy lanc bu àndut ak kuruj. Kon ñun loolu lañu sunu borom tabaaraka wa taala jagleel, lanc bu amul kuruj mooy Sëñ Tuubaa. Njëriñ yépp ak xéewal yépp a ngi fi moom. Ñun ñi nga xam dañ koo bëgg daal jëm fi moom, bu yeboo ñu xam ne ni sunu borom tabaaraka wa taala dimbale nañu. Taabat nufuusa man ta'allaqu biya dunya wa uxra saaka fadlu rabbiya. Bakkan yi nga xam ne aju nañ ci man texe nañu àdduna ak àllaaxira, te loolu Yàlla moo leen ko ngëneele. Wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farsaxu farsaxu hudan wa maala. Képp koo xam ne dafa ma bëgg wala mu jëm si ci man, na nga ko wërsëgalee ak njub, wërsëgalee ko alal ak lépp lu mu ci bëgg. Wajhul lasi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi shuhada tabyaddu. Kanami gaa yi ma bëgg kat bu ëllëgee seeni kanam day weex tàll. Kon nag ñu ndokk ba ñu Yàlla boolee ci ñooñu te musal ñu ci ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na kat xulóob man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaxoona maa raamoo walal baaba. Ñi ma bañ seeni xol ci tàng lay dëkk. Xam nga ku xolam dëkk ci tàng nag di wañax, wax dëgg Yàlla nag gémmiñam mën naa bañ a wax jàmm. Ñun murid yi nag dañoo ne ci àjjana di ko dund, ndax àjjana mooy xol bu sedd ak xel mu dal, te loolu ci lañ nekk nag, te kenn mënuñ ci jël, tey day yokku, mënuñ ci dara. Sëñ Tuubaa Yàlla lim ko defal ak lim ñu defal, Yàlla xam nañ duñ ci dara, mënuñ ci dara, day ñu jéggal rek, du mënuñ ci dara. Te saa bu ñu xëyee tamit day gën a yokk, ñu koy gën di jariñoo. Ñun moom ña nga àjjana, ndax sunu xol dafa sedd guy, sunum xel dal lool. Wuuteeg ñi Sëñ Tuubaa wax ne wa man xalaw ni fiil unaasi xusilu, ñëpp ñi ma bañ ci nit ñi day torox nañ. Yaa rabbana ajjil uqubatan liman xasadani fa anta maliku zaman. Sunu borom Yàlla nga gaawee mbugal ñi ma bañ. Shaqa umat lam yaxmani xat kutiba fii lawhi lasi yufidul kutuba. Texee dég ñi ma bañ kat bind nañ ko ci lawhul mahfuz, te foofu lu ñu fa bind duñ ko far. Ah, moom day wax dëgg Yàlla feeñaloon na boppam de, yéene na ñëpp njëriñ, ndax noon na amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaasun wa ximan wa mafzax wa man araada al xayra fii kiltay daarayni fal yalus bi. Dafa wax ne suñu borom moo ma digal ma leeral ne man kat ab làqukaay la, tey wéeruwaay, tey muccuwaay. Képp ku bëgg yiwu àdduna ak àllaaxira na nga wéeru fi man. Daal ne law alima annaasu maa huna la baadaru ila talabi walakin lama jaa ilayhi talaba xayru. Bu nit ñi xamoon li fi man ci ay njariñ, wallahi kon ñëpp danañ ko sàkku si, waaye nag bañ ko réeree ña ngay sàkku leneen lu leen amulul njariñ. Ñun nag kon Yàlla dimbali nañu, nañ gën a fonk Sëñ Tuubaa, gën a fonk tariixa muridiya, te xam ne nii kat képp ku lay yàqal lii nga bokk itam dalay woo ca lam ne rek, ndax ñoom kat ab tariixa lañ créé bu bees, lépp ay tariixa yu bees lañ kat, ndax li am ci tariixa yi képp moo fa am, muy njiit, moo xam amir lañ koy tuddee wala nangam nuñ ko tuddee baax na, waaye daal am nañ kilifa, am règlement intérieur, ami principe, ami lépp, di leen wax ñuy def, ñu leen di tere ñuy bàyyi. Loola moo fa am, moo am ci yoonu murit. Te li yoonu murit li fa am nag daa amut fenn, mooy kenn mooy digle ñëpp def, bu teree it ñëpp bàyyi. Te kooku kat kenn ku nekk kooku moo la gënal sa bopp. Lam nekk itam muy fam toog ñëpp dañ ko yéene ba kenn soxlawu ko. Loolu Sëñ Tuubaa rek ko am. Kon nag nañ ko fonk te jàpp ko, te ñi ci des ñu bañ leen a faale, te it ñu gën a jàngal gone yi lan mooy diine dëgg-dëgg ak lan mooy pas-pas ak lan mooy sunna, te loolu mooy njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Ci biir leelu kon ñoo ngi leen di xamal ne daaray Hikmatul Yawmi tàmbali nañ liggéey bi ci ndigalul ak Cheikh Mouhamadou Mountakha. Barki démb ci alxames ji la ñu joxoon bis ne nañ teg xeer wi, muy alxames 14 ci weeru gàmmu wii, doonoon nit alxames 21 la 21 octobre 2021. Kon teg nañ xeer wa, kilifa yi teew fa, teewal ko fa, liggéey ba kon tàmbali na. Kon ñoo ngi ci tàllal loxo mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, Lu ñu ci waay mën a dimbalee wala nga dimbalee ko sa bopp, ndax daaree alquran la, internat la, foo xam ne lañ fay def kat mooy jàngale alquran, jàngale xam-xam, waaye lépp nag ci mbirum Sëñ Tuubaa la lañ koy jaar. At tarbiya wa taalim fi manhaji Cheikh al Xadim, ak taalibe lañ fay jàngale bu wér wér, te loolu mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lañ koy defaree bari na ci ñun, ndax jege na 200 millions, waaye bariwut ci Serigne Touba, bariwut ci taalibe yi, bariwut ci mbooloo. Kon ñoo ngi sant mbokk yi ci jot a jaayante. Am na ñaari mbokk yu jaayante ku nekk 5 millions, am nañu jaayante ay tonnes ciment, am jaayante leneen, waaye nag liggéey ba dafay doog a tàmbali te fañ jëm tamit sori na. Ñoo ngi ci tàllal loxo mbokk yépp, ku ci def ab benn dërëm, Yàlla na la suñu borom defal yiw woo xam ne nii dalay defal yiw wu toll ni ku tabax daara ja yow kepp, te suñu borom it ay mbiram noonu la koy doxalee. Ku ci def 10 dërëm ak ku ci def milliard ñoo yem. Kon ñoo ngi ci tàllal loxo ñëpp, ku ci bëgg a def dara nga def ko ci numéro Hikma bi, am na Orange Money, am na Wave, te mooy 77 633 77 56. Ku ci bëgg a xam dara itam nga woote ci 77 888 94 14. Hikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ca rajo wow day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañ ñi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii macc, ñii notare, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.